Kan moo di Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam? Moo di a Cheikhu Ahmadu Bamba, moom Sëriñ Momar Anta Sali ma ca Deqale ak Maam Jaara Buso ma ca Poroxaan. Mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay gi, tolloog 1852 wala 1853 ci gane àdduna ak Seydina Isa ca Mbàkke Bawol la feeñee. Ba mu feeñee rekk nag la tàmbale wuute ak nit ñi ci lépp, teel a wattu alquraan lool, géeju ci xam-xami diine yépp, maandu lool, sawar lool, amuk yëg lool, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkkee jàng alquraan, dëkkee julli, dëkkee tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di taalifi téere, di digle lu baax, di tere lu bon, di xettali mbindeef yi, di leen yërëm, di tarbiya taalibe yi, di leen xamal Yàlla te xam Yàlla lool, ragal ko lool, wéetal ko lool, bàyyee ko mbiram mépp, dëddu àdduna lool, bañ tubaab lool, woyafal alal lool, bëgg alquraan lool, mën a muñ lool, amu fit lool, gore lool, néewi nelaw lool, mësul amub lal sax, lub lal baax baax téerey alquraan la ciy duy ba mu diis, mu fopp lakko lañu sikk wala libi di ko ci sotti te naan: yaa kitaabal karimi anta xabiibi wa xaliili wa qablu kunta tabibi. Yow téereb Yàlla bi, yaa di sama xarit. Yoon wu jëm ci Yàlla wu ne soobu na ca. Jafe na werdu qaadir, jafe na werdu shaadali, jafe na werdu tijaan, jafe na lu mu yaakaar ne dana ko yóbbu ci Yàlla ba Yàlla xëccal ko boppam. Mu wax ni: dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li somadi. Sama boroom jox ko wirdu boppam wu ñuy wax almaxuudu min Allahi bi waasitati rasulihi alayhi salaatu wassalaam. Mu sooga nag bàyyi yooyu yépp di jëfe wirdu wii ko boroomam jox, digalit ku ko yaakaar mu di ko jëfe diirub dundam. Wirdu murid wi nag boroom Tuubaa jot na ci ci weeru koor ci atum 1321 ca Gànnaar, ca gàdd gu ñuy wax Sarsara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ko jox jëhran te dikkewu ko ci gént, bal yaqadatan laa manaaman.